Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 7 mai 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Fas yéene leen defal lu ñuy wax round-up de l' actualité, ndaxte dinaa laal ci wàllu actualité économique, actualité technologique ak actualité politique. Waaye balaa maa tàmbali, damay sàcc benn expression française buy wax ne il ne faut pas demander à une femme ce qu'elle veut, parce que généralement les femmes ne savent pas ce qu'elles veulent. Liy tekki lan ne dañuy faral di tooñ jigéen di wax ne bu laaj jigéen lan mooy bëgg-bëggam, ndaxte ñoom généralement xamuñu luy seen bëgg-bëgg, parce que dañuy faral di wax ne derrière le non d'une femme se cache souvent un oui, ou derrière le oui d'une femme se cache un non. Léegi nag loolu pour wax lan? Xam ngeen ne bon, mën naa sàcc si jigéen ñi, ndaxte ñoom gis naa ne ñu bëri si ñoom duñu day suivre actualité fii sama page, ndaxte lu mat ay 2% ñoo fiy suivre actualité si ñi nga xam ne am nañ habitude du ma suivre. Waaye pour ñi nga xam ne ñoo may suivre ne naa leen defal ay vidéo actualité, te pare dañuy taxaw ne ma non, bul wax ci actualité bi, wala boo waxee actualité bi woon muy indi coow. Actualité actualité la, comme ni ma koy waxee saa su nekk, du ñun ñooy def actualité, ñun dañuy jël information sans sens interdit, ñu indil leen ko fii. Léegi nag dafa am benn mbir bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. Muy lan? Am na benn gouvernement bu bees bi nga xam ne dañ koo fal, te askanu Sénégal moo ko fal, plébiscité ko, mooy maanaam falin bi nga xam ne falin mu rafet la. Te jamono yi may wax ak yéen, mën nañ wax ne parti PASTEF moom mooy parti majoritaire au Sénégal. Léegi nag opposants yi bees yi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo actif lool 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 ci opposition bi nga xam ne seen rôle bu bees bi nga xam ne dañ koo am. Waaye opposition bi des fois daf may jaaxal, daf may defi ree. C'est vrai que ne lii nga xam ne mooy seen liggéey lu am solo la, ndaxte si démocratie dañuy soxla lu ñuy wax équilibre des pouvoirs, mooy maanaam bu amee ab une force au pouvoir, am une force d'opposition, comme ça ñaari contradiction yooyu mooy tax ba réew mi di gën a ancré wu ci lu ñuy wax tradition démocratique am. Léegi nag dafa am ay mbir yi nga xam ne aussi ay jéego yoo nga xam ne ñu ngi koy teg, ndaxte ñii nga xam ne ñoo fi nekk bees ginnaaw ñoom, bu ñu amee lenn li nga xam ne dañ koo jaay askanu Sénégal, ñu koy wax projet. Man jàpp naa ne projet boobu nga xam ne ñoom jaay nañ ko, wàccaguñ ko ba léegi. Lu tax may wax loolu noonu? Parce que am na ay ruptures yi nga xam ne de facto ñu ngi koy constaté. Ndéem opposition bu bees bi sax bu ko see addu, parce que ñoom du ñuy opposition bi nga xam ne dañ koy def dafay ànd ak lu ñuy wax manque d'objectivité. Dañuy attaquer rek, dañuy tirer à boulet rouge rek. Te wax naa nag li nga xam ne moo ëpp solo, comme ni ñu ko defaree, mbir su baaxee ne lii baax na, mbir bu baaxul ne lii baaxul. Lii nga xam ne moo tax ba ñoom ñu fal leen, bokk na ci ay digg yi nga xam ne dañ koo amal, te digg yooyu ñu ngi koy mandargal, mooy maanaam palais de la République bu réewum Sénégal dootul nekk palais bi nga xam ne ab parti politique moo ko moom. Loolu acté nañ ko, te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu ko falee njiitum réew ba léegi, kenn gisagul ñoom ay rencontre politique ci fii nga xam ne mooy palais bi. Beneen bi nga xam ne aussi gis nañ ko, mu nekk rupture bi nga xam ne lu am solo la, pour la première fois ñoom président parti bi nga xam ne dafa démissionné ci instance su partem. Loolu mosul am depuis indépendance ba léegi. Beneen rupture a ngi noonu. Rupture bi nga xam ne aussi am na solo, premier ministre bu muy dem ci réunion parti bi nga xam ne moom moo ko jiite di Pastef, yóbbuwul moyen état, mooy maanaam yóbbuwul voiture de fonction, yóbbuwul ay garde du corps yi nga xam ne état moo leen di fay. Garde du corps yi nga xam ne ñoo ko doon topp, loolu lu yóbbu. Loolu yëpp ay rupture la. Actes yi nga xam ne nag ñu ngi koy teg, wax dëgg neex Yàlla, baax na tamit opposition bi nga xam ne mu ngi fii ñu koy wax, ñu wax ne aussi am na ay changement. Bu fekkee ne ñoom soo laalee fii ñu ne waa dund bu seer la ngeen di xaar, dund bu seer bi, gars yi ñu ngi ci, ñu ngi teg jéego yi. Ñu bëgg ñu def li nga xam ne moom la ñëpp daan def, annoncé, def ay effet d'annonce, wax na nañ wàññi affaire bu du am benn njeexital, du am benn impact. Mbir yi pour nga def ko mu ñëpp gis seen bopp, day laaj nga toog xool yi mbir yi yëpp, xool les principaux acteurs yi nga xam ne ñoo sekk mbir mi, mooy commerçant yi, grossistes yi, détaillants yi ak ñii nga xam ne ñoom ñooy ñoom la seen xel bàcc ci mbàll mi, ñu def ñu wàll bi, ñu def seen liggéey comme ça ñu mën a xam ban yoon la ñuy jël pour affaire bi mën a am njeexital wala ku nekk mën see gis sa bopp. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy lu ñuy wax raison d'état. Man dégg naa en tant que ki nga xam ne da ngay suivre langue politique bi, ñu yëkkati kaddu raison d'état, ñu ne raison d'état may na njiitu réew mu jël ay décisions yi nga xam ne décision bu nekk la, même bu jàppee ne kii nii sax ennemi état bi la sax, mun na joxe ndigal pour ñu faat ko, pour lu ñuy wax raison d'état, wala pour ñu tëj ko. Waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, dafa jël benn décision ne dafay arrêté lii nga xam ne mooy construction am ci littoral bi. Tey ma déggaat ne levé nañ mesure boobu noonu, parce que ñu bëri jóg nañ. Déjà Maître Doudou Ndoye moom moo njëkk a jóg di wax ne la mesure est illégale. Ma dégg ay juristes yu bëri di wax ba finalement delluwaat nañ ci mesure boobu. Te pourtant de ci promesse de campagne yi, dégg nañ kii di Ousmane Sonko di wax ne képp ki nga xam ne da ngay investir sax alal ci fii nga xam ne mooy littoral bi, di nga ko ñàkk. Xam ngeen ne donc surprise waruloon am, mais ki nga xam ne nag moo def exprès accélérer procédure yi, accélérer mbir yi pour mettre nit ki devant le fait accompli, mooy maanaam léegi yow yaa waxoon da nga koy dindi, baral naa, def naa sama xaalis pour après nekk victime. Donc je pense que ne bu fekkee ne dañuy wax raison d'état, raison d'état la bi nga xam ne askan bi yëpp ko bokk war see jot. Bu ñu ko waree raser, nañ ko raser. Bu ñu waree indemniser, nañ ko ne indemniser. Loolu mooy choix. Mais bu fekkee ne nit ki politique bu mu bëgg a teg pour defar, nga indil koy mbir yi nga xam ne daanaka kon du mun gouverner wala du mun jël benn décision, kon jarul ñu def politique. Am nay choix yi nga xam ne c'est des choix assumés, parce que loolu la ñuy fale njiitu réew, mooy maanaam yow lii nga xam ne da nga koo digg woon nag ñii nga xam ne jamono yi ñoo majoritaire ci réewum Sénégal, mooy maanaam ñii la fal te nga xam ne da nga leen fale ci benn base de programme et de projet. Ñooñu yaakaar naa ne décision ba nga xam ne ñoom war nañ koo jël, si ñooñu la ñuy sukkandiku, du ñuy sukkandiku si ñi nga xam ne léegi ils sont devenus minoritaires. Léegi nag ñëw ak yéen ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ci wàllu maanaam xarala guerre, ñëpp xam nañ ne réewum Amérique moom mooy la première puissance militaire au monde ci wàllu budget, ci wàllu xaalis, ci wàllu lépp, dépense militaire ak lépp, budget ak lépp. Moom la muy consacré ci budget défense am, amul benn réew ci àdduna bi bi nga xam da nga koy consacré. Te loolu seen xarit Vladimir Poutine sax dëggal na ko, wax na ne moom amul benn yoon intention di jàmmarloog OTAN wala réew Amérique, ndaxte moom la muy def ci défense, ñoom Fédération de Russie tolluñ foofu noonu. Ci loolu laa yëkkatee pour wax ne réewum Amérique mu ngi ci beneen programme ci maanaam force de US Air Force yi nga xam ne ñu ngi lancé benn avion de dernière génération bi nga xam ne mooy le B-21 Raider, ba nga xam ne entreprise américaine bi ñuy wax Northrop Grumman moom moo koy defar. Avion bi daanaka Air Force commandé nañ ci lu mat ay 100, te loolu dina dikkee benn ronde somme de presque 700 milliards de dollars. Maanaam avion bi, benn avion bi kese 700 millions de dollars lay jar. Te xam ngeen ne avion bi dañoo nëbb caractéristiques yi, mooy maanaam lépp li nga xam ne dañ ko ci def ci wàllu technologie, ci wàllu ngànnaay, ci wàllu xarañteef, ci wàllu blindage, yooyu yëpp Northrop Grumman boobu noonu da koo nëbb. Ci beneen wàll bi aussi, wax naa leen ne réewum Amérique, position bi nga xam ne nekk na ci jëm ci wàllu défense, nee naa leen amul benn réew bi nga xam ne toll nga ko wala mun nga sañ nga am nga sañ-sañ jël dépense bi du toll ni mel nga di ko def ci avion côte. Te xam ngeen ne guerre du avion kese, am na ay bateau, am na ay missile, am na ay drone, am na ay char, am na ay mbir yooyu yëpp. Donc bu ñu koy wax du question propagande. Actualité bi nga xam ne moom moo xew tey, ñu wane prototype bi nga xam ne peut-être ci 2024 la ñuy commencé def premier test yi, moo tax ma tegal leen ko fi. Ñëwaat nag ci actualité économique wala actualité financière. BRICS yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a maanaam tàggalikoo dollar, loolu ñu ngi koy mandargal, ndaxte ñoom defagum nañ lu mat 240 millions, 240 milliards de dollars yi nga xam ne seeni koppar bopp lañ ko utiliser te jëriñoowuñu dollar, mooy xam moo xam rouble la, moo xam yen la wala euro. Donc ñoom lii nga xam ne mooy seen yoon bëgg a déjati dollar, ñu ngi ci. Te xam ngeen ne réewum Amérique aussi moom dette bi nga xam ne am na ko jéggi doy, parce que réewum Amérique mu ngi dette publique mu ngi toll ci 34 milliards de dollars. Xam nga loolu dafa bëri, waaye réewum Amérique amul problème boobu noonu, parce que moom ay entreprise am am nañ capacité def lu leen neex, di dépenser lu mu leen neexee, ndaxte ñoom dañu may programme yi nga xam ne mun na engloutir dette boobu noonu. Pour tëj actualité bi nag, lii nga xam ne moom mooy réewum Ukraine, seen service de renseignement ñu ñuy wax SBU dañoo jàpp ñaari haut gradé ukrainiens yi nga xam ne dañoo ne Vladimir Poutine ak ay armée ñoo leen commandé woon pour ñu assassiner kii di Volodymyr Zelensky. Ñooñu jàpp nañ leen ba teg leen loxo. Te xam ngeen ne barki démb seen xarit Vladimir Poutine joxe na ndigal encore une énième fois pour ñu déclencher lépp li nga xam ne ay ngànnaay nucléaire la ñu commencé test yi ba ci réewum Ukraine, pour wax ne Vladimir Poutine am na habitude de souffler le chaud et le froid. Dès l'instant que ne ligne rouge amatul te réewum Angleterre joxe na sañ-sañ réewum Ukraine ñu utiliser ngànnaay yi nga xam ne da koo jox ci fépp fi nga xam ne da koo sóob si réewum Fédération de Russie. Seen actualité géopolitique mondiale mu ngi noonu. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du jàmm ak salaam.